Di ndokkeel waajur yi, di ndokkeel suñu doom yeeg suñu sët yi na ci daara ji. Ñetti mbir rek laa bëgg tënk. Benn bi mooy dafa am boo seetantale Alquran, am nañ ay façon baat yu muy tudd bu joxe xam-xam. Dana indi baatu allama, dana indi baatu iraatu li yuriyahu, dana indi baatu dalil ma dallahum ala mawtihi, dana indi baatu naba'u. Baatu naba'u nag tey moom a itteel. Di wax rek ne xale yii nañ leen di bàyyi xel. Suñ leen togg ci barab yu mel nii, mag dañuy sonal. Juru baaxu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sylla moo ko jàngal Arrahman. Ci cat wax ji mi ngi wax ne Alxuraan na na yow suma borom, na nga yërëm sama ñaari wajur comme niñ ma yare woon ba may xale. Irhamhuma waxut kama rahimaani, lu doy waar, kama rabbayaani. Nit ndekki boo ko yërëmee danga koy yar. Damay wax toujours ci jotaay yu mel nii, baatu yar yàlla commencé jeexee raa, muy yar. Soo ko defut da koy juutal, baat bi day nekk rey. Nit danga koy yar, wala boo ko yar rey nga ko. Su waxee ñu ne sakk suñu nopp, bu jëfee ñu sakk suñuy bët. Kenn du ko bëgg a yor ndax yaruñ ko. Kon irhamhuma liñ ci doon xaar mooy kama rahimaani, mu ne kama rabbayaani. Kon nit boo ko yërëmee danga ko yar. Xale yi nag damay faral di wax toujours, ñoom ay xale lañ, boo leen di jàngal da nga leen di léebal. Damay wax toujours xale bu dem internat ak bu demul internat, ma leen koy misaale ci ceeb pour ñu mën ko dégg. Ceeb su demee internat ak ceeb bu demul internat, xam nu ma koy mën a misaale. Ceeb bi dañ koy génnee ci saako bi, yóbbu ko daara juñ naan waañ, jox ko sëriñ bu naan ab toggukat. Dana ko tooyal, dana ko lakk, dana ko jeqi, dana ko def lu nekk. Su paree, buñ ko yekkee ci bool bi, kenn mës a gis loo am daraja daraja, bu boole ceeb bi ñëwee da nga futti say garam bu wàññi say garam bu teg sa kurus, foq sa mbaxana, sukk, mu tudd la nga ne bismillah, yóbbu na la xaat ci Yàlla, bismillah. Gis nga boolu ceeb bi lim demee ak yow, lim la yóbbu dafa bari. Wàññi na sa daraja, mais boole na la ak Yàlla, ndax dañ koo defar. Ceeb bale nag nga xam ne demu daara, kenn du ko yëy, kenn du ko jege, kenn du ko may daraja, du fàttali kenn dara. Kon xale buñ ko toggee ci waañ wu naan daara, da nga gis ne dafay nekk dara. Ku bëgg sa doom nekk dara, yóbbu ko ca daara ja. Kon xale yi jàngaleen te bu leen yàkkamti. Wax naa toujours ci jotaay yu mel nii, xaram tabaski mi dem internat buñ tuddee gétt ak xar muñ bàyyi ci mbedd moom muy taxawaalu. Keroog bu ñu tabaski des na weer, xar yi ñu dencoon ca gétt ga daawuñ génn, ñoom lañuy génn yóbbu ca mbedd ca booru tali ba, baasal leen muy benn, taal leen làmp muy ñaar, utal leen gardien muy ñett, 800 000, 1 million jëm ko. Mais xar yi ca coggal ga duñu am làmp. Boo koy waxal ñu xëcc benn ba mu ñëw bii loo mën nga ne 80 000, boo d'accord ñu dóor mu duggaat ci biir mbokkam yi. Xëcc ak dóor rek, xëcc ak dóor rek. Lu tax? Dañ koo dugalatoon fi ñu koy yaree. Mais xar muñ yar di ko jaay day am gardien, am paas, am ngooñam, am ndoxam, am sécurité ba pare. Te buñ la koy présenté di yéenay dox ba fekk ko loo ci man, duñ dóor, duñ tàpp, duñ xëcc béjjën yi. Kon xale yi nañ leen dugal ci daara yi, ëllëg ñoom ay prix. Loolu maa ngi koy jox parents yi pour ñu bàyyi xel. Maa ngi nag ci école Nabo. Damay wax toujours ci Alquran.
Ñetti xale, ñoom ñëpp, ñaar ñi dañ leen a tàpp tàpp la, soo leen leen mbaxana, toppatoo leen, kenn ki ñu rey ko. Te alxuraan ñu ko nettalil. Jàng nañ gën a gone ci alxuraan, dañ koo jox xam-xam bi xulaamin alimin. Ñu jàng benn gone ci alxuraan, dañ ko jox jikko bi xulaamin xalimin. Ak xale boo xam ne joxuñ ko xam-xam, joxuñ ko jikko, hatta isa laqiya xulaaman fa qatalahu. Xale booba Xadir rey du alim, du xalim, moo tax ba mu dajee Xadir ba dagg doq gi. Kon li may bëgg a wax mooy nañ bàyyi xel xale yi, ñu jox leen jikko, jox leen xam-xam. Su boobaa kenn du leen rey, fu daraja ñëwee ñu jox leen, ñu nekk ay exemple. Kon nañ jëlaat xale yi, jox leen jikko, jox leen xam-xam, bu la ñoo dajee Xadir. Loolu maa ngi koy dénkaane, di wax njaboot gi, fokk xale yi delluwaat ci pour am kilifa. Ma nga wax léegi benn xale ci néeg bi, ma ne ko xale ak garab ñoo yem. Gis nga garab soo amul kilifa, dañ koy ba max mu daanu, mu dem nekk matt ñu toggee ko. Garab kilifa mooy ren, banqaas yi mooy na ci kaw am xob, am ay doom, picc yi di dal ci kawam, muy jaayu moom banqaasi garab gi. Kilifa mooy ren, mi ngi ci suuf, kenn du ko gis, du am xob, du am doom, mi ngi jannu ci jëm ci suuf, waaye ren yooya moo fa téye banqaas yi. Xale banqaas la, kilifa ren la. Su ko ñàkkee dañ koy ba max, bu owee ñu toog, ñu dem toggee ji ko cere. La budda ñu bàyyi xel ne ni nga mel du yow. Alxuraan ji nga wattu, xam-xam bi nga am, daraja ji nga am, am na wajur bu baax bu tudd ren bu ne ci suuf di jël ndox di la jox. Kenn du roose garab di sotti ndox mi ci kaw banqaas yi, da nga ko jox kilifaam, bu mandee rek ñoom ñu muucu. Kon gone banqaas la. Benn borom xam moom dafa bind lu rafet, mu ne wajur, yaay ak baay, mbubb ak tubéy la. Soo ko ñàkkee, boo génnee rek ñu boole ci dof yi. Nit ki bu amul, bu fonk, bu amul yaay, waxuma amul yaay ndax ko amul yaay doo juddu, mooy ko joxut yaay cër, yaayam yaru ko, joxut baayam cër, kon def na yaramu neen, jàpp rek mbaa ñu xam ne dafa dof. Kon bàyyi mbubb la, yaay tubéy la, soo ko ñàkkee ñu walla ci dof yi. Kon maa ngi waat xale yi ne leen nañ dellu si waat ci joxaat kilifa yi cër, moo mën a may barke. Loola maqalee la manqué nag na bu wajur yi barke. Baat bi soo xool ko bu baax, baala ak raa ak kaaf. Soo ko safaanee càmmooy muy kër bu bii fii njàqare. Nit bu amee xam-xam da barke wàccu ci, mer la ci lay dëkk. Diw maa ko rawoon ca daara ji, xoolal ñu koy nuyu ñaar loxo, man gaa yi dama ba max, barke bee ñëwut. Diw maa ko rawoon ca daara ji, xoolal ni ñu koy laajee, man kenn mosuma laaj dara, barke ñëwut. Dit maa ko rawoon, fekk moom miin na jaamu Yàlla, jub na, tegu na ci yoon. Yow nag garab yow yaa gën a jubadi. Su boobaa barke moo ñëwut. Barke bu ñëw rek, kër bu ñëw la, benn barke wala kër bu rek. Barke nag dañ koy jënd. Oustaz wax na ko léegi, oustaz Baram suñ président wax na ko wax ju am solo. Wajur yi, dama bëgg ngeen di bàyyi xel dara. Yàlla day may aljanna ci jullit farata, maye boppam ci naafila. Lu doy waar. Xam nga farata kenn du lu ci gërëm. Xam farata nu mel? Fay facture, dem Senelec, asalaamaaleykum, fay ñu la jërëjëf waay, yaa baax, kenn du la ko wax. Soo ko defar boo demee ne ci lëndëm nga. Farata moom kenn du la ci gërëm. Kon la nga fay Senelec, la nga yóbbu SONES, la nga yóbbu Sonatel, amul ngërëm. Force mbaa ñu yàqoonteeg yow. Mais waa ji nga yàkkal booleb ceeb, nga xam ne séqu leen dara, ji séq ci Yàlla, naafila moo la fa yóbbu. Loolu xadis wax yonantu la, duñ ci dugg muy sori. Xadisul wali, soo ko toppee da nga fekk li ma la wax mi ngi foofu. Jigéen sax buy naafila, xam nga Abu Ayyub al Ansaari dafa muusoon. Bi yonantu demee Madina moo ko dalal. Su ko joxee mu lekk, day xool kanamu yonantu, fekkee xaw na wàññeeku tuuti, mu xam ne lim togg neex na. Suba mu toggaat ko wala semaine mu togg ko ay yoon. Su gisee bool bi laalu ko rek, du toggaat lim toggoon.
Xam ne jigéen gu am xel ba joxe sa jëkkër ñam ñetti yoon, ñeenti yoon, war nga xam lan la gën a bëgg ci lëjum yi, ban plat la gën a bëgg, booba ne takkarnaase ca kër ga. Waaye comme boo ko toggalee mu dëppaat bool bi mu ñëw, ëllëg nga toggaat ko, mooy boo bu la neexee lekk, bu la neexee ñàkk, sa mooy newu ci. Yàlla nga lay xaar ca doom yi. Alaaxiraay jigéen jarul xaar ba dee. Bu doom ya màggee mu dugg aljanay teranga wala mu dugg safara toroxtaane. Jigéen moom alaaxiram jarul xaar ñu lem asamaan si suuf si, na doom yi màgg rek. Bu xolam seddee muy aljanay teranga, bu dëkkee mer ak jooy muy safaraaw gàccee. Yaa koy liggéey nag. Jàkka ji mooy sa diggante sa néeg, waañ wi, sa xolu borom kër. Jàkka jaa ngi noonu, foofu ngay bàggante. Kon maa ngi ci wajur yi, nañ jënd barke. Léeg-léeg nga fay di Oustaz Baram wax, jël benn 30 000 jox seen daara bi. Tey nga am gan, soppi añ, tibbal ab super, takk ba mu dëgër, jox sa doom na ko boo demee joxal ma seen daara bi. Seen daara bi mbaxal ceebu gay jële jabar ci togg. Xam nga daara moom lu nañ fa. Mu ñëw ubbi palaat bi, gis muy ganaar muy lekk. Gis nga bu joxee, bu jox sa doom bind wala mu koy déglu, da koy xool di gis ganaar yi. Ganaar yu yaayam indi ci daara yi, ganaar yaa ngi sab ci boppu xale bi, mu koy xool bëccëgab keroog. Lu xale bi jàng rek day am barke. Dee leen ko essayé. Nañuy fexe ganaar yi nañuy daw ci boppu xale yi. Léeg-léeg jamono neex nga ut dàll yu baax, ut sab jesneer lem, jox sa doom na ko joxuma seen daara bi, mu ubbi muy musal ko. Ëllëg buy xool sa xale bi, bët boobu, xol boobu di sedd, dafay joué ci xam-xam bi. Kon jënd leen barke jox seen doom yi. Fay duñ ci wax kenn jërëjëf, mais naafila mooy barkeel xale yi. Maa ngi koy dénk waajur yi. Fa may tëjee nag mooy njàngalem na boobu. Gis nga, dama setantal ñetti sëñ daara. Sëñ daara bi jàngalul ay nit, ay malaaka la jàngal. Sëñ daara bi sax du nit, mala la di jàngal ab yonent. Ma gis ñoom ñëpp bi ñuy jàng école bi ñu ubbi Naba wala tudd. Du école ab taalim, du école ab ixbaar, du école ab iraa, du école ab riwaaya, école ab tanbii la. Loolu mooy lan? Moussa Njuburi, picc mu tuuti, moom lañ tuddee ci borom xam-xam yi safirul anbiya yi, mooy safirul anbiya, ambassadeur yonent yi. Dafa ñëw ci yonent Yàlla Suleymaan di ko jox xam-xam, na ko wa jiituka min sabain, waxul bi xabarin, bi nabain. Naba ak xabar bokkut. Journal bi li ci nekk mooy axbaar, bi nga ko seggee di la ko jàllale, loolu mooy nabaw. Xam nga tey bu une heure jotee ba nga déglu Alfayda, kii nafar la ci yëglekaay yi, xam nga ne du ñëw journal bi par kii ba mu jeex, déedéet, dafay am lu muy segg rek jox la ko. Loolu mooy an naba'u. La ca journal bi yëpp mooy alxabar. Ñu bàyyi ko xel. Kon an naba'u xulaasatul axbaar yi. Foo dégg nag ku jàngale naba'u, ku toog ci keppaaram da nga jël, day fekk day mën a tooyal xol bi. Naba'u wa jiitu ko min saba'in bi naba'in. Jàng ma yàggut de, diir bu gàtt la. Ñu saba ubbeeku na, Bilqis nekk soxna yonent Yàlla Suleymaan, dawla islaamiya taxaw ci benn 5 minute, mais njàngaleem naba'u la. Yonent Yàlla Adam bi ko Yàlla joxee xam-xam mu jàngal malaaka yi, def na bul yóbbu ilmu de, bul yóbbu xabar, yóbbal naba'u. Yaa Adamu am bi um bi asmaa'ihim, waxul axbir um, waxul allim um, waxul dulla um, am bi um bi asmaa'ihim. Yàggul rek ñoom ñëpp ñu daanu ci suuf, am lañu bëggoon. Iblis mi bañ génn daara ji. Am bi um bi asmaa'ihim. Kon njàngaleem naba'u. Man ambaaka haza? Qaala nabba anni al alimul xabir. Suñ mag ñi nag boo gisee ñu baax, daaray naba'u la ñu ubbi.
Dañ lay jox xam-xam, installé ci biir xam-xam bi teggin ak ragal Yàlla. Xam nga boo yoree sàncee jox ko boromam, du liggéey ba pare jox la caabi ji, ñu doo ko toj pour dugal fii lu courant yi. Ci fondation bi day màggaale ak installation bi. Mag ñi noonu la ñuy jàngee, dañ lay jox xam-xam, installé teggin, installé ragal Yàlla. Moo tax ku bàyyi ko seen daara ja nekk rabbaani yu. Kon ñu ngi gërëm Oustaz Makhtar, di gërëm asaada asatisa yi nga xam ne ñoo ko doon jàppale ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Man dama ko naw, jikkoom laa naw. Makhtar dafa am jikko, nit ku koy jikko la. Li oustaz yi wax yëpp mooy dëgg, li parents yi wax mooy dëgg. Ñu ngi koy gërëm, di gërëm ñëpp, di wax ne kàddu yi fii lañ ko yemale. Lu ci rafet, yal na Yàlla boole ñu yiw yi. Lu ci nekk man ki ñu ngi koy jéggalu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.